Waaye ñu ngi koy jégalu, waaye indi na lu am solo te Aliou, gis nga fi mu ñëwee ñun foofu sànq rek bi ñu demee break, loolu lañ doon waxtaanee.
Waaw, dëgg la.
Ñu jël ko rek ne ko dal jàmm. Allo, salaamaaleykum, Mister Ambassador.
Waaw, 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 maa ñëwaat.
Waaw, ñu ngi jégalu.
La woon.
Waaw, dëgg la, dëgg la.
Xam naa ne daal, Yàlla rek lañ laa bàyyee.
Ndeysaan, jërëjëf.
Xalil.
Naam.
Li nga jamono ji kuñ nax, yow la neex. Ñi ñoo wax noonu ne ñooy dugga ci biir social media di nax nit ñi. Seen seetaay seen nit ñi ba taay. Yéen a ngee wax. Ñu ngi advice yi ñu ne nañ bàyyi xel ñiy dugga ci social media di def seen yëf yi bandi yi. Di dóor nit ñi seen xaalis. Billahi kuñ nax yow la neex.
Ndeysaan.
Man Mikaylu Ngom de, soo ñëwee ne ma nangam, lii nomba nangam la. Lii nga, lii nangam laa jar, jox ma nangam, jox ma sa nangam. Bala ma laa jox de, di nga ko waajaat.
Waaye say say rek dañoo rëy pexe de.
Ñoo dañ mën seen liggéey.
Waaye pexe la.
Wallaay ndeysaan.
Ibrahima. Leena am na de, say say dañoo rëy pexe. Waaye boo dajee ñaari saay saay bu dajee ak moroomam ka. Koo xam ne xëy na ku mel ni man mi nga xam ne waxuma ne damaa def ñii ñu di ko saay saay de. Waaye soo ñëwee bëgg maa def saay saay. Moo wan la ne man maa la gën a saay saay.
Loolu moom dëgg la moom.
Pexe boo lal ma laale ko.
Aha kay, ci lu leer.
Ah, waaw, waaw, loolu la.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, kon nag ñun ñoo war a bàyyi suñu xel. Rawatina suma sista si.
Wallaay ndeysaan, ñoom ñoo ci gën a loru nag, ñoo ci gën a loru nag.
Ñoom ñoo ci gën a loru.
Wallaay ndeysaan. Wallaay, wallaay, wallaay ndeysaan.
Fi ma jeexalee mooy mbiri yokka paas bi.
Waaw, waaw, waaw.
Man xam nga ni ma jàngatee mbir mi. Na ma Yàlla jégal, ñenn ci driver yi, du ma ne ñëpp de.
Waaw, waaw, waaw.
Yàkkamte nañ yu mel nii am rek.
Bañ profitoo ci.
Bañ profitoo ci.
Te looloo ci am nag.
Xale loolu tax war nañ cee wax de.
Lan moo war a jal ñuy démontrer ne duñu daw?
Lii mooy problème.
Te dara xewagul.
Xam nga la mooy suma xalaat. Programme yi mel nii, try nga jokkoo ak ñenn ci waa Transport Union.
Dalal leen.
Ñu ñëw toog. Ñu waxtaan ak askan bi. Ñu gën a ginde askan bi. Because ñenn driver yi, du ñëpp nag. Am na ñoo xam ne ba tey moom fa ndox daan taa ba tey soo fa demee
Aha kay, aha kay, aha kay, aha kay.
Waaye nañ dimbale nit ñi. Te boo koo ci ne doo julit.
Mu mer.
Mu mer.
Maa ngi nuyu Aliou.
Aliou Sukuta.
Sakri.
Ah.
Aliou Sukuta, waaw, ok.
Oustaz Massar, fay nañ la.
Ñu ngi koy jaajëfal, indi na lu am solo.
Waaw, dëgg dëgg.
Indi na lu am solo, ndeysaan. Bi may ñëw, bi mu ñëwee ba Banjul garage. Bi ñu ñëwee Banjul garage, maa ngi fekk sóori noonu ak driver yi ñu ngi taxaw di waxtaan. Waaye lu mel noonu lañ doon waxtaanee. Ko sóor bi di ko war a ne waaw, yokk bi nag union bi waxaguñ ko. Dañoo war a bàyyi ba union bi waxtaan ko ba déggoo ko. Ci 330 9944, 330 9944, 250 9769, 250 9769. Aliou, dalal ko.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah taala wa barakatuhu.
Mister Thiam.
Thiam Mbaye.
Fan yii de Ablaye moom xaw na maa rey. Diggante ay dama wuri kay fanaan. Jàpp ñam ay ñu na faal. Jàpp ñam yaa ma doon xool ma di la aaye mu ba xale laa. Waaye Xalil.
Bettu ma woon, waaw.
Gis nga ñu ngi naan si sati, waaye ñu ne jigéen ñi sax dañoo naxee léegi.
Ñoom jigéen ñi de.
Waaw, waaw.
Naxe bu mel nan noonu?
Fam jigéen di ma ko ne, wala tuuti dafa am, dafa seen 2000.
Waaw.
Waaye dafa mistake.
Waaw.
Dafa am ku gën a seen, waaye fa mu fal ma ko seen. Ma ne ko bu fekkee maa ngi wirda, ma ne ko suma wirda bi. Dem ci wifi bi nekk sama boori kër fii. Maanaam fii kii bi, ni ko wax, man ko waxte sax. Wifi bi.
Waaw.
Ma dem yóbbu sama mobile ak suma carte. Waa ji xool, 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 ne ma, fekk suma jabar sax wax na ma ne ñii dañoo naxee rek. Dañ wax nga xam ne sa code number, xaalis boo jël, xaalis boo jël.
Yëpp la ñuy jël, yëpp la ñuy withdraw. Wallaay, wallaay.
Ah, ma dem ci wifi bi fii, fi ñu wax Seydina, Seydina. Ndax fen bañ a seede.
Waaw, xam naa ko, waaw, moom.
Seydina, mu ngo xam Mu ngoog.
Xam naa ko, xam naa ko, waaw.
Mu xool, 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 xool carte bi, xool, xool ne ma sëñ bi fii de dara new fi.
Wallaay.
Fekk moom, alhamdulilah, dara new fa woon.
Wallaay, ndeysaan.
Waaye boobu ba léegi ko koortuma nag, boobu ba léegi koortuma.
Aha kay.
Ba mu mel ni ndaxe bi moom, góor jigéen ñi dañoo naxee léegi.
Mu mel ni kon nit ñi léegi dañu war a seen xel. Nga xam ñaata moo nekk ci sa mobile. Bu la waxee lu mel noonu nga dem ci bi ba xam ndax moom li mu wax dëgg la am déet.
Waaw, nga seet sa compte, waaw.
Waaw, seet sa compte, waaw. Ñaar bi mooy affaire yi driver.
Waaw.
Dañoo wax naan daal dafa fekkoon xeexu ñuul. Driver yi balaa Iran ak Irak di xeex, balaa Iran mi di xeex ak Amérique.
Waaw.
Lii dañ ko daan def.
Waaw. Ci lañ dëkk.
Dañ ko layee rek, dañ ko layee.
Ci lañ dëkk kay.
Ndax man mi ci yoon bi daal, ci yoon damay jóg fi dem Brikama.
Waaw.
Waaye sooy dem boori 2 o'clock àjjuma.
Waaw.
Fekk client ñaa ngi rang, ñu bari lool, kaar kaar. Damay dem Brikama daay rek. Mel ni kon dañoo naaw. Lomba Tombokoto, lomba Latrikunda, lomba Lamin. Dem dal Brikama.
Waaw. Wallaay.
Ilay Caam, bu looy wax nii sax, benn bi sax xuloon naa ko benn apprenti Brikama sax.
Demal garage rek, boo demal garage.
Ah kay.
Dañoo naan Brikama daay rek. Wàcc ci yoon sax dañ laa mere. Ma ne waxoon nañ la bul dugal. Ñun ci Brikama daay la ñoo daw. Ñun waxoon nañ waaw.
Wallaay, wallaay.
Da ngaa fay paas Brikama.
Billaay, wallaay.
Waaye suba gi da ngaa jël ku la na Talinding, Latrikunda, Tombokoto, Lamin, Brikama.
Because time boobu client yi bëriwuñ.
Waaw, wallaay, wallaay, ah kay.
Non, ñoom nit ñi bëri la ñu bañ a gis.
Client amul. Talinding gi sax dañ koo jël. Waaw, Latrikunda dañ koo jël. Te Faratu ba, waaye da nga gis oto boo xam ne bii su client amul. Xataa Brikama sax da ngaa gis ko naan maa ngi egg Busumbala.
Wallaay.
Maa ngi egg Faratu.
Waaw, Faratu, waaw.
Waaw. Di log yoon bi, suñu eggee foofu, logaat yoon bi. Mel ni léegi bajkaay sax léegi dañ leen rey ci loolu.
Waaw, fi mu nekk nii, waaw. Commencé nañ loolu ñoom itam, commencé nañ ko, waaw.
Waaw, man xam naa li ma wax, xam naa ci dara. Latrikunda gi, soo duggee oto Latrikunda saabi ji.
Te ñoom ñooñu bu la bettee nga dégg leen ci yokk bi nag.
Waaw, dañu yokk, dañu yokk ci. Soo jëlee oto Latrikunda saabi ji.
Waaw.
Wala ñu ne la Serekunda. Da nga ne bul rey, Bundung, Bundung.
Xoolal ma loolu, xoolal ma loolu.
Soo ñëwee Bundung, ñu yeb Serekunda.
Ci diggante bu gàtt boobu noonu.
Waaw. Mu mel ni dañoo layee li xew ni di ko layee.
Waaw, waaw, xeex bi, waaw.
Dañoo layee xeex, waaye du dëgg. Ñoom ci lañ dëkkoon, ci lañ dëkkoon démb balaa tey di ñëw.
Waaw, li tax du dëgg mooy lan moo xew ba tax ñuy geraw ne ñoom du ñu daw, ñoom moom seeni moto?
Dañoo layee essence yokku na.
Waaw.
Loolu la ñoo layee. Di ngeen layee tamit xeex Iran, gis nga ay waay, waay.
Waaw, ay waay, waay, wallaay ndeysaan.
Gis nga xeex bi am diggante Iran ak Amérique. Ni dañ ko profité.
Waaw, waaw, waaw.
Ndax dégg nga Ousmane Sonko di moom ngi naan Sénégal dina métti de, dina métti ci kanam kanam, dina métti ndax bo Macky Sall bàyyi ak xeex Iran bi.
Wallaay, aha kay. Waaw. Mbaa du ku nekk dina ci profité.
Waaw, yooyu ay tic-tac la.
Waaw, aha kay.
Ay tic-tac la, billaahi. Soo ñii tam la ñoo layee rek.
Ok, ok.
Waaw, nguur gi ñoo ko def. Waaw, ba gis opposition bi jóg.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, nguur gi ñoo ko def. Waaw, dañoo sàggan, dañ bu gaa yi liggéey.
Ah, War nañoo gëstu.
war nañ essence ay yoon. Mbel, mbel, mbel.
War nañoo gëstu askan wi de.
Waaw, waaw, waaw. Su fekkee di lay mel noonu, la nguur gi dégg laa ñu ne yokkal leen ci, jënd seen xaalis dugal ko ci lu ay xam nga 3 millions xaw ma.
Subvention, waaw, am na, waaw, waaw. Démb maa ngi déglu loolu, waaw.
Mu ngo pour essence wàññeeku.
Waaw, waaw, def nañ benn subvention ba nga xamante ni Dina mën a wàññeeku, waaw.
waaw, subvention, waaw, bu rëy sax. Waaw, dina mën a wàññeeku. Waaye li ma la xamal mooy.
Waaw.
Xeexi Iran bi Amérique bi buñ ko layee.
Buñ ko layee de.
Loolu du dëgg.
Mbaa du ñu bëri nañ ci jafndu.
Du dëgg, waaw. Dañ ci mën jëfandikoo rek, waaye ñoom li ci lañ ci dafa lañ ci fekkoon.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, man ci yoon bi laa dëkk, maa ngi diggante fii ak Brikama.
Waaw, waaw, yow moom loolu moom dëgg la moom.
Waaw, kon lii dañ ko layee rek. Waaye du dëgg.
Dëgg la, wallaay ndeysaan.
Mel ni Afrique bi nekk nii, mel ni Sénégal. Ñoom ñoo gën a dee sax, ñoom dañ gërëw far, kenn dawul.
Ñoom dañu ne grève continuer la ñuy def.
Waaw, ñoom ñu ne ñoom seen grève bi Yàlla rek a xam.
Waaw, loolu lañ wax.
Am na ku ma kool keroog, mu ko wol ne dem ci siyaar gi, waaye mu tey mënuñoo dem siyaar gi ndax oto yi dawuñ.
Waaw, moom kay yàgg na de.
Tey jii maa ngi dégg tey jii ci benn rajo.
Waaw.
Ñu naan dafa am driver yi wax garage ma kaw ne duñ daw. Léegi mu am benn temps bu ñëw taxaw ne dafaa dem. Soo gaa yi xeex ak moom ne du dem.
Yow kay boo parewul dem, bàyyil kii dem muy dem.
Waaw, ne du dem. Xeex ak moom ba driver bi da demul. Soo mel ni yow, mel ni su fekkee demuloo sax, da nga naan kenn du dem.
Waaw, ñoom noonu lañ koy bëgg a doxalee.
Loolu mooy dox sa buum, dox sa buum morom.
Waaw, mel ni li fi nekk nii. Mel ni nguur yi ñoo war a jóg taxaw.
Waaw, waaw, parce que askan bi tamit nguur la am.
Moo tax ñu sànni carte sax.
Te nguur na moo war a dimbali askan.
Soo gisee nit di sànni carte sax, moo tax pour nguur boo xam ne dafa leen di dimbali la.
Aha kay, aha kay.
Waaw, waaye li ma bëgg a xam, li ma leen bëgg a wax nit ñi daal moom mooy, nit ñi xam nañ ko. Xeexi Iran bi, Irak beeg, yokk essence bi yii. Ba fekkoon ñu dafa ñu yokk paas ñoom bu yàggoon sax.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, da ngaa dog paas, dog paas moom mooy yokk paas rek. Boo dogee yoon, yokk nga paas.
Mooy yokk dabul la kay.
Waaw, ndax boo dawee fi ba Latrikunda, waa fi ba Lamin nga dog paas bi. Bu Farato.
Loolu dabul na.
Nga wàccee, ebaat ba Brikama nga wàccee. Brikama bi nga dogee yoon yi, di ko dog, di ko dog, di ko dog.
Wallaay, wallaay.
Loolu yàgg nañ ci, du démb, du tey rek.
Du tey, yàgg na ci kay.
Waaw, kon buñ lay xeexi Iran bi, Irak, Amérique bi.
Xew-xew kay ak time bi nit ñi dee jóg la ñuy bañ a gis.
Moom la su ñu baree, su client baree rek la ñu bañ a gis.
Time mu xëy, time mu wàcc.
Su client baree.
Waaw.
Bu driver taxawee, nga ko driver, driver du la faale sax far.
Dëgg la.
Waaw, ndax gis na client yi.
Wallaay ndeysaan.
Te mu mel ni client baree ñu yokk paas. Client wàññeekoo, ñu wàññi paas. Mel ni F Mbaye mu na ko bu yàggoon.
Waaw, ndeysaan.
Waaw, bu yàgg ba nag.
Oh, loolu déggal ma loolu, déggal ma loolu.
Su koy fekk ne ci ànd ak yar.
Aha kay, aha kay.
Waaw, su gaar bari nit ngeen jaay lu amul. Gaar bi te ngeen di neexal nit ñi, am na lu ko wéy woon ndeysaan.
Wallaay ndeysaan.
Ñaan na fooy dem. Ñoom naka jekk ci yooyu njëkk, naka jekk, naka jekk.
Aha kay, aha kay.
Waaw, kon nañ ragal Yàlla, xam ne àddina si fii lañ ko bàyyi. Te boo liggéey lu barke du la jëriñ dara.
Déedéet.
Barke du jëmm, waaye fu mu doon ñu xam ko.
Wallaay ndeysaan.
Di nga liggéey ba dee, fekk li nga liggéey barke wu. Xaaral dem comme taal bu ñu taal, moo tax muñ taal rek.
Wallaay dëgg la de.
Waaw, loolu da nga defaat comme ngelaw.
Wallaay ndeysaan.
Mooy lu barke wu. Jërëjëf.
Jërëjëf, amati na solo. Kookoy Thiam Mbaye, Séeri Mariama Mbaye ak Fary Niass, li muy indi am na solo, yaatal na lu ama am solo. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Ba tey di leen fàttali rek, Kora FM la ci 103.9, seen programme yi sottante xalaat moom ngeen di déglu ni. Liñ indi rek ci topic comme tey rek, mën ngeen ko bàyyi xel ci 330 9944, 330 9944, na ci 250 9769, 250 9769, 250 9769, 330 9944, 330 9944. Li ñuy waxtaane rek mooy mbirum naxaate yi xew ak itam li nga xam ne rek moo jëm ci wàllum driver rek, yokk paas bi nga xamante ni rek nit ñi xëyee nañu ko, di ko dund ak coono bi, ak ñi nga xamante ni tamit rek ñu ngi ñu ay driver. Xam nga sànq dañu koy wax ci ginnaaw suñu mbokk mi njëkkoon a kool sànq te wax lu am solo. Waaye wax lu daw yaram tamit, muy ñi nga xam ni muy mbokk moo xam ne nangu nañu motoom, waaye biñ demee police wax nañ leen ne yéen bii mooy juróom-benneelu yoon bi xaw ma.
Ci yow ñu ne sa moto moo gën a ndaw si.
Moo ci gën a ndaw. Xam nga ni loolu doy na waar. Ñu jël mbokk mi, dalal ko.
Asalaamaaleykum. Aliou, tey tam aw ma rajo de.
Ah, ok, ayca kon ñëwal.
Damay wax rek ngeen déglu ma. Bàyyi leen ci jàmm rek.
Waaw, ñu ngi si jàmm bu baax.
Waaw, di wax ci affaire yi naxaate yi. Man moom am naa ci, waaye dama leen doon test man moom.